Macky Sall investir Makhtar Diop, yow ban gis-gis nga am ci loolu?
Gis-gis bi ma ci gis, man Daba Macky lañ wax. Daba Macky, man duma responsable politique bi nga xam ne day def politique politicienne wala politique boo xam ne ku jóg rek ma ànd ak yow. Man ku ma xam xam ne Daba Macky dafa fidèle ci président Macky Sall, ci président laa tàmbalee, te ku ma déggit ci président nga ma déggee, fu ma gis ma génnit ci président laa génn, ci président laay wax. Président nag man fu mu ku mu ne kii laay àndal, kooku laay àndal, fu mu far rek fa laa far, fu mu farul faruma fa. Ku ànd ak moom ma ànd ak yow, ku ànd ak yow moom ànduma ak moom. Kookoy Daba Macky.
Kooku mooy Daba Macky, mais dafa mel ni ñu baree bari dañuy ŋàññi tànn bi nga xam ne tànn nañ ko Matar Diop. Lu waral loolu ci coalition bi?
Àddina ba mu sosoo ba léegi moom, kenn mësul tànn ñu ànd ak yow. Yàlla mi ànd ak yow moom mooy ki nga xam ne nit ki dafa ñëw complété rek, Yàlla mooy tànn. Jàmm nag bu nangoo yëfu dogalu Yàlla suñu borom, dangay noppalu. Boo bañee li Yàlla dogal tam, coono da lay dikkal, parce que Yàlla moo waxoon ne allah kulli xaal liste bi buñ fi yeggee Matar Diop moo koy jiite. Kon nañ nangu li Yàlla dogal rek. Bu fekkee ne gëm nañ président Macky Sall, gëm vision, gëm bëgg-bëggam, gëm gis-gisam, nañ ànd ak moom ci li nga xam ne moom la bëgg, ne Matar Diop nañ ànd ak moom jàppale ko. Du Matar la ñuy jàppale, président Macky Sall la ñuy jàppale ci ak bëggam.
Yéen la ci liste bi, position bi nga nekkee, ndax gis nga ci sa bopp?
Waaw, man même bu ma nekkutoon ci liste bi, man Daba Macky, ku ma xam xam ne man mosuma am problème mu du tax nekkuma ci liste, du tax dugaluñ ma, du tax faluñu ma. Man mosuma am problème boobu. Man président Macky Sall damay ànd ak moom, sama xarit la, sama mag la, sama càmmiñ la. Ndax man jox nañ ma fi ñaari nomination, degoon nañ ma ci liste député, ñu dindi ko dugal ci keneen. Indil nañ ma au conseil, ay nit jóg yàq ko jox ko keneen, te teewul ba tey maa ngi ci parti bi, parce que loolu taxul ma ànd ak président. Man président dama ànd ak moom ci gëm-gëm, gëm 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 bilan, dégg nga, am conviction ci moom.
Yu mel ne soxna Sey laal yoon, gis nga sortie bi nga xam ne def na ko, yow en tant que jigéen ci coalition bi, noo ko gisee?
Nee na Benno Bokk Yaakaar la ne, mais niruwul ku nekk Benno Bokk Yaakaar. Ndax moom def ne, dafa jógee Espagne pour ñëw jàppale si président Macky Sall ci législative yi, loolu la wax. Ba pare wëlbatiku président tànn, mu ne kooku contre naa ko, liste bi du jàll. Ba pare nañ jël liste bi joxe ko ay jaaykat, ay maire yu jaay gerte caaf. Kon kooku, ndax position bi bokkut ak ku nekk ci Benno Bokk Yaakaar. Bu fekkee ne nit ki nee nga danga koo bëgg, président Macky Sall mooy Marème Faye, Marème Faye mooy président Macky Sall. Te man fi mu jaar ba ñëw ci parti bi, ci ba ñëw ci Marème Faye, ni sama rëdd baaraam yi la leere. Te man mi am naa ci ay jéego yu ma ci dox, ay kaddu yu ma ci dugal. Kon nag bu ñu ñëwee ba tey mu ne da koy jàppale si, te gëm président Macky Sall, te gëm réussite am, lii bëggam kay mooy man de wax dëgg Yàlla maa ngi woon Espagne di jàppale président Macky Sall, ñëwaat naa fii ci département bi, te lii confirmé ne man kat maa ngi jàppale si président Macky Sall. Fu mu ànd foofu laay ànd, ku mu joxoñ dinaa ànd ak moom, battre ko campagne ba mu am réussite ci département bi. Man soxna Sey loolu laay xeex. Mais yow mënoo jóge Espagne, nekkoon Espagne, bëgg a nekk Espagne, bëgg a nekk fii, ne jóge Espagne ñëw ne damay contre liste. Kon jàppale bi nga naan damay jàppale président Macky Sall, dafa am lu ci des. Dafa am ci ñoo xam ne bëgguñu président Macky Sall, mais buñ to am na benn position bu ñuy toll ci pouvoir, dañu naan nañ ci lekk suñu wërsëg, mais du seen gëm-gëm, du tee parti bañ nekk dañ koy téye, mais fii lekkukaay lañ koy ute, parce que du leen jaral dee, du leen jaral sonn, du leen jaral dara. Mais nag man maa ngi condamné ba tey ñi nga xam ne dañoo wër président Macky Sall ak ñi nga xam ne tam ay ministre lañ ak ay directeurs généraux. Ñoom dañoo ñëw fekk tabax bu fondement taxaw, beneen kii mënu, beneen mool mënul tegu ci kaw. Kon bu ñu ñëwee ba fekk fondateur yi, dañoo war a ñëw jàppale fondateur yi. Ñi nga xam ne tam dañoo gis président Macky Sall ci vision ak bilan, mu neex leen, mu doy leen, ñuy bàyyi beneen parti ñëw ci parti bi, ñu jël fondateur yi, jël ñële boole leen téye. Mais dañ ciy gis ay ministres yoo xam ne dañuy ñëw dañuy jàppale ci président Macky Sall, ki nga xam ne mooy fondateur dee ba dee daal di sonn ba dara dul dara. Yow dafa mel ni dañ lay rey politiquement ci ay jàppale ñeneen ñi nga xam ne ñu bees tàq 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 la ñu doon, bëgguñu président, gëmuñu président Macky Sall. Dem nañ ci sax ba nga xam ne am na ci ñenn ci ay ministres yoo xam ne dañuy jël ñooñu nga xam ne dañ ne dañuy jàppale ci président Macky Sall di toxal seeni bureau de vote. Kon am na ñoo xam ne jàppale suñu président Macky Sall, seen bopp la ñuy jàppale. Bu ñuy jàppale ci président Macky Sall, nañ fekk ñi sonn te gëm président Macky Sall. Problème mu département bi yëpp dañoo jàppale ñi gëmul Macky.
Jàppale ñi nga xam ne seen bopp lañ gëm, xaalis lañu gëm, ay lobby lañu yóbboo seeni liggéey, ne def na lii, def na laa, te fekk deful dara ci ay lobby. Bu leen président dooleelee pour ñu wàcc ci terrain bi, ñëw dooleel ñi nga xam ne njabootu président Macky Sall lañ, ñu war a wàcc ci terrain bi, war a liggéey, jege askan wi pour mën di jox président Macky Sall résultat, ñooñu duñu génn seeni buntu kër. Dégg nga, bu fekkoon ne moom duñ ne cocc, ñoom ñi nga xam ne dañu ñëw di jàppale si président ci département ci fii ci Touba, di ay ministre, di ay directeurs généraux, ñëw fekk ñi gëm président Macky Sall, ñu dooleel leen, dem uuti ñeneen dolli ci. Kon problème bi ñu am ci département bi duñ ko am, parce que Daba Macky taxawul ci position Soxna Sey, te Soxna Sey bi mu ci duggee yàggul. Bëri na ñoo xam ne ñu ngi coow di wax, duñ ay authentique. Ñi nga xam ne ñoo fondé taxawal lii ba mu taxaw, kenn déggu leen. Waaw, ñu ngi toog gore. Man kenn mësul dégg ma def conférence de presse, kenn déggul ma mer, kenn mësul dégg ma def leen. Toujours ba ma gisee may dem, damay défendre président Macky Sall. Man dinaa yëkkati sama loxo, loolu ñëpp ko nangu. Daba Macky kese moo mës a toog fii ci marché Ocass, ñu jël pistolet bugg ma koo dóor à cause de président Macky Sall. Gisuma fii ku fi jaral président Macky Sall ak dee. Élection jot, maa ngi fii ci bijoutier fii ci marché Ocass, ma jël sama ceenu or tay la ko à cause de président Macky Sall. Pourtant mu ngi pouvoir. Am na si ñoo xam ne jox nañ leen ay fonds politique. Fonds politique yooyu dañoo dem amoon ay amoon fondé woon ay bâtiment, dañoo dem yëkkatiwaat seeni kër. Loolu moo rey président Macky Sall ci département bi. Dafa am ñu ko gëm, am ñu ko bëgg. Dégg nga, ñooñee di ñëw di xeex président Macky Sall. Na xeex président weesul nga gis ku ko gëm, gis ku ko bëgg, nga ne ko kii daal na toogi na le, kii nga xam ne gëmu ko naa ànd ak moom, bu ëllëgee bu may dem ànd ak moom. Fu mel ni SEDAF, man Daba Macky sama tànk mosu faa teg ci formation SEDAF. Kooku moom réew mi la nekkoon. Dégg nga, ku mel ni bu fekkee ne dem nañ ba Assemblée nationale, ah, Mame Diarra Fam di tagg Ami Mbacké Dash, y a quelque chose, am na lu xew, ndax nit ñi dofuñu. Bàyyi fa ministre bi di dem di tagg Ami Mbacké, ah, dolli dolli boobu nee na Mbacké la sant. Bu demee ba naan yow tam sëñ bi dam yor ministre Dame Diop, dama laa rus ngir Ami Mbacké, am na lu xew, ndax jëmm jooju man du gërëm mukk fu dara nekkul te du sëgg fu dara nekkul.
Kan la?
Cheikh Abdou Bara Dolly du tagg mukk, du dugg mukk fu nekkul. Nit ñi dofuñu.
Lan nga bëgg a wax foofu?
Li ma bëgg a wax mooy marché lañ leen di jox. Dégg nga, gis nga, marché pour ñëpp la sax. Ku am sa projet, boo demee jox leen ko, ñu jox la marché, mais ñooñu dañ koo jarul. Léegi ñi nga xam ne ñun dañuy jàkkaarloog ñoom di xeex ak ñoom, buñ dalee ci kaw état, ñun ñu jóg dal ci seen kaw. Bu ëllëgee ñoom la ñuy woo di leen dooleel ci suñu kaw. Man dem naa ba nga xam ne ñenn ci ñoom naan ma kaay ma jàppale la ci état, nga amoon ci am dara, te ñoom duñu pouvoir. Buñ demee bay dooleel ñooñu, ki Fatoumata Fouta Tampi bi fi attaqué président Macky Sall, dal ci kawam, dal ci kawam, dal ci kawam, man maa dal ci kawam. Pourtant dañoo dox def ay lobby ba fexe président Macky Sall recevoir ko. Mais ñun ñi nga xam ne dañuy xeex, man képp kuy défendre président Macky Sall ci mën nga ko gisee. Ba président jógee ba léegi maa ngi ànd ak moom, mosuma mer, mosuma randu, maa ngi ànd ak moom di ko défendre, di wone réalisation bi fii ci Touba. Kuñ ko bëgg a moomale keneen, mën na ko moomu ko, président Macky Sall moo ko moom. Buñ ma gëjee dégg ci terrain, xamal ne sama wér-di yaram la. Da arthrose moo ma jàpp, sama tànk di métti, mënumaa dem fenn. Dégg, mais ku ma gisul xam ne am na lu xew. Mais bu ma jàmm rek di téye, ku ma fu ku wokk président Macky Sall, man dinaa la xuri, te ku ŋaang ma dagg sa làmmiñ mu wadd, ndax loolu la ma ñëpp xamee. Kon nag dafa xeex bi dafa métti ci coow li, coow li, coow li. Bu fekkee ne dangaa am sa noonu muy xeex ak yow, nga dem jox ko ngàndaay ne ko demal ju jàkkaarloo ñee nga xam ne samay soppe lañ. Kon yaa ngi ne demal gañe ji samay soppe. Say noonu booy xeex ak ñoom, dangay jox say soppe ñu ngànnaay ñoo xam ne buñ mënee jàmmaarloo ak ñoom. Mais nag boo demee ba nga xam ne ah, yow ki nga xam ne dafa bëgg sonn tàyyi ci yow ci lu ne, nga mel ni ku koy néewal doole ci lu mënti doon, bu ëllëgee loo gis ci yow la. Te gis nga, xeeb nit amul njariñ, ndax dafa am, ma wax la benn genre léeb la, xëy na du ci ñàkk. Ku ma am ndey ak ku ma amul ndey la. Ñu jël ku ma amul ndey, xeeboon ko lool ca garab gi nekkoon ci buntu tool bàyyi buur, parce que dañ ne ku ma am ndey mënu ko, xamu ko, parce que ay sagar lay sol, amul mbokk, amul dara. Pourtant bi ñu ñi nga xam ne boroomi doole lañ, ñoo ànd ak seeni yaay, am seeni moyen, ñooñu bañ leen interroger, trouvé wuñ garab ga. Ka nga xam ne xamul dara, ñu jàpp ne xamul dara, mënul dara, ñu ber ko nële.
Moom moo mujj trouver garab gi ba buur, doomu buur moom la mujj jël comme soxna. Kon xam-xam kenn du ko jàppee ci ku mënti doon, mën na faa génnee. Kon bu ñu xeeb, man am naa solution, am naa idée, parce que dama nekk fondateur APR, xam buntu bi may mën a jaar, xam fi muy méttee, xam fi muy sooxe. Mu leer ma ne am naa lu ma ci mën, te du man dong, am na ñeneen ñoo xam ne dañoo gëm président Macky Sall. Xam-xam bi ma am pour ñu mën a jaar ba décanter lu bëree bëri ci parti bi, am nañ ko.